Nit ñi ñuy reconnaître loolu en fait. Loolu dama gëm ni ay erreur monumentale la yoo xamante ni si ni moom Ousmane Sonko waru ko woon a commettre, parce que tey ba nga soxlaa nit mu tàllal loxo, tàllal la loxo, nga dem mu moom mu soxla nga tàllal ko loxo mu génn ba pare.
Non, erreur. Voilà. Tàllal loxo, après yow voilà.
Mu ngi mel na bukki baag nag wa rek, bukki daanu ci teen, nag wi romb ko, mun ko kaay dimbali ma, mu ne ko bu ma la génnee nag may rey, mu nax na ko ni ko du ma la rey, nag dikk jox ko genn bi mu jàpp ci génn, mu génn ba pare fàdd nag bi saa waay.
Ouais. Voilà, mi ngi noonu nag.
C'est ça en fait.
Kon li ñuy jox maanaam comme lii rek, misaal bi la rek.
Tey misaal boobu la rek, Ousmane Sonko dafa fekk ñoo xam ne ñu duggoon ci kàmb, mu jox leen loxo ba ñu génn, ñu gàddu seeni yet di dóor ci ay mbagam.
Voilà. Di ko dóor ma Sonko.
Noonu la fa demee tey jii politiquement. Moo tax fi mu ne nii gis nga mi ngi nekk en tout cas di paye, te gëm naa ni xëy na lii nii dina ci, parce que xanaa xam moo expérience, maanaam xam-xam du lépp lu ñuy jàngee ci école. Am na ci yoo xamante ne si ay épreuve moo la ko mën a jàngal. Léegi nag
Ah mais Kébé, li muy dund jamono ji metti na.
waaw, moment yi mu nekk di traversé nii tey, gëm naa ni bu ci paree moom Ousmane Sonko dina ko jàngal tey lu baree bare bari ci politique, ba gëm naa ni wax dëgg Yàlla mook ñi mu àndal boo léegi danañu xam bu baax a baax fi nga xam ni foofu la ñuy teg seen tànk, parce que tey man mënuma comprendre un Barthélémy Dias tey ji Ousmane Sonko bi nga xam ni mi ngi nekk ci biir prison, nekk di def grève de la faim, di xiifal ba ñu naan dafa amee insuffisance rénale ak yeneen ak yeneen.
Voilà. Voilà.
Tey nga àttana génn koo xam ne nee nga sa doomu ndey la, di yëkkati kàddu yoo xamante ni yow leer la naññ ni boo gee fa mu toog ko neex kooku. En tout cas man de sama doomu ndey wax dëgg Yàlla du ma doxal noonu. Te koo képp ku ni sama doomu ndey nga ma nekk situation boobu nga defe ko, ah mën naa continuer nag di maslaa ak yow ba mu nuyoo mu nuyu la, mën nañ kii, mais wax dëgg Yàlla ci sama xol moom dootu ma fa jàpp doomu ndey, pour dire vrai.
Voilà.
Kon moo tax ma ni tey vraiment Barthélémy Dias en tout cas encore une fois weereeti na, te politiquement na xaar ay résultats par force, dina ko gis. Man loolu laa gëm.
Dina paye.
Moo tax ma ne affaire yi en fait pour le moment jërul yàkkamti.
Pour le moment jarul yàkkamti mbir mi li moom Barthélémy Dias kàddu yooyu la daal di yëkkati, daal di koy teg ci Ousmane Sonko, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk foofu noonu ca parti boobu la di Pastef ak tamit waa Yewwi Askan Wi, parce que mi ngi wax que ne Yewwi Askan Wi ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk amul maanaam bëgg bu ñu bëgg bu ñu wax ne dañ ko bëgg Sonko, alors que loolu la amul. Te leen jamono ji rek lañ bëgg mooy que Ousmane Sonko électorat bi nga xam ne am na ko pour mu ñëwaat ci ñoom. Maanaam kon moom mi ngi gën a dëggalaat que ne dëggu bi nga xam ne am na ci biir coalition bi malheureusement amu fa.
Waaw, ñoom dañuy xam nga Barthélémy Dias moom foofu loolu mu wax sax dafa weddiwaat boppam. Tey jii moom nee na am na ñoo xamante ne si nii ña ngay des de coalition yi askan bi pour am sympathie militant yi Ousmane Sonko yi, pour am seen électorat.
Voilà. Merci beaucoup.
Kon moom xam na jamono Ousmane Sonko moo téye électorat bi.
Voilà. Non, xam na ko en réalité bi kay, voilà.
Ah oui. Alors kon pourquoi léegi siisu ak taxaw di wax wax yoo xamante ni si nii yow xam nga ni wax yi waxi ku daanu ci sarel la. Mais am na loo xamante ni xam nga ndax noté nga ko, xam nga ndax souligné nga ko, xam nga déet.
Mooy
Mu ni Ousmane Sonko moom Barthélémy Dias dafa ni Ousmane Sonko dana génn fe mu ne te la ko fi génnee sama loxo dana ci sama loxo dana.
voilà, sama loxo, sama loxo, effectivement loolu la wax.
Xam naa ñu bari bari seetluwuñu wax jooju wala jàngoro. Xam nga wax naa la fii man la Macky Sall lépp lu mu bëgg a def, lépp lu mu bëgg a def, maanaam day yabal ay nitam ñu communiquer ci ba pare.
Déglu naa ko trois fois sax loolu.
Bu ñu paree nag ñu soogee passer à l'action en fait. Léegi tey Barthélémy Dias ban pouvoir la am ci génnee Ousmane Sonko fee mu ne?
Voilà, man tamit jaaxal, mais dama jàppoon ne daf koy aider ainsi de suite.
Ban aidé ban Barthélémy Dias kañ la fi mel ak président Macky Sall ci nenn ñi ba taxaw ni man Sonko dana génn te sama loxo dana ci dugg?
Sama loxo dina ci nekk. Voilà.
Saa waay so changement soppi koo ko gaaw, c'est-à-dire am na maanaam jot na ay garantie yoo xamante ni si ni xëy na ci li ma jàpp moom leer na ko naññ ni Ousmane Sonko balaa yàgg dara fa mu ne mën nañ ko génnee.
Wax nga dëgg de pourtant.
Man loolu laa gëm te xam naa ni nañ doxal ba ci kanam tuuti Ousmane Sonko fee mu nekk boo moytul léegi ñu ni Barthélémy Dias def na nangam nangam, ñu ni génnee nañu ko. Bu ko defee ñu ni dëggal nañ li mu wax que ni Ousmane Sonko nekk na ci jafe-jafe, Barthélémy Dias moom moo dem moo ko génnee en fait, alors qu'en réalité c'est pas ça. Gis nga Sonko dama li ma gëm mooy même bu ci Barthélémy Dias waxul nii nii sax, Ousmane Sonko ci boppam léegi ñu génne ko. Ousmane Sonko ñoom mënuñu koo téye fii en fait, c'est ça. Mais puisque nag xam nañ ni mënuñu koo téye te bëgg nañ ko génne, il faut que ñu créer ay conditions yoo xam ne moom lañ koy génnee.
Ok, léegi day mel ni comme si Barth dafay jàppale.
Bëgguñu ko génnee gratuitement, parce que koo xam ni ni nga ko téye téyewoo ko ci yoon ba am yoo xam ni nar na leen cee fekk tout le temps, ñoom loolu moo leen di dugal en fait.
Voilà.
Léegi nag il faut que ñu xool naka la ñuy fexe ba débarrassé wu ci moom. Mais nag bàyyi boobu ñu ko bëgg bàyyi, bëgguñu ko bàyyi en fait gratuitement. Il faut que ñu créer des conditions yoo xamante ne si ni tey ci la ñu bëgg a libérer Ousmane Sonko. Boo defee ñu ni yee Barthélémy Dias nangam nangam li ñu doon wax, génnee na Ousmane Sonko léegi.
Voilà. Parce que Barth mënul libérer Ousmane Sonko.
Alors que en réalité
Man dama jàppoon ne ci ab jàppale, waxtaan, xool ba xam, voilà, mais ci côté boobu laa doon xoolee.
c'est En réalité c'est pas ça. Xam nga boo xoolee moom, boo xoolee ñoom Ousmane Sonko à chaque fois position bi mu nekk ñoom dañu koy comparer ak Khalifa Ababacar Sall. Naan Khalifa ba mu koy dund daf ko dund dignement.
Voilà, waaw, effectivement. Karim aussi ba mu koy dund
Mais kenn ku nekk ak ni ngay tojee sa bopp janax. Kenn ku ne ak ni ngay tojee sa bopp janax. Do Khalifa Sall dañu ko bokk ci élection yi, mu ni naa bokk rek. Nu mu mën a def ba bokk bokk moom daal naa bokk, nu ma mën a def ba bokk daal naa bokk.
Voilà.
Lijjantiwul leneen. Khalifa Karim Wade, Khalifa ak Karim bi nga xam ni ñoom dañu ne ay sàcc leen.
Fii biir Dakar yi liggéey, parce que fii amoon nañ fi premier adjoint, jox ko oto, jox ko bureau, mu xëy du liggéey dara la def.
Même ñooñu tey ñoom seen conscience sax wax dëgg fa neex Yàlla jamono ji ak seen ngor waru leen war a mën a may ñu naan dañuy jàkkaarloog Sénégalais yi di leen
Foog na ni fii mooy bureau
Voilà.
laaj ngir ñu Sénégalais dénk leen seen alal bi nga xam ni ñoom ñoo ko moom.
politique bu Pastef. Fii bureau politique bu Pastef.
Ok.
Koo xam ni yow dañu la dénk lu yem rek ci alal gi nga ni ko dëndiir. Mais kooku bu ñu la joxee alal gépp fa la nit ñi jëm?
Voilà. Oo jaaxal.
Moo tax ma ñi la tey ñoom dañu am contrat de morale boo xam ni dañu ko amee askan wi, te loolu ñu waroon ko lijjanti ba pare.
Askanu Sénégal.
Mooy lan? Heure bu ñu taxawee jàkkaarloog sénégalais daan nañu leen wax leen ñi leen yéen ñii ay sàcc ngeen.
Voilà.
Te bu ñu leen ko waxee fu ñu koy justice moo décidé loolu.
Dëgg la.
Du samay wax, du sa wax. Justice moo leen atte ñi leen yéen ñii ay sàcc ngeen. Li ngeen sàcc nag da ngeen koy fay.
Ok.
Bu ngeen ko fayul du ngeen mën a nekk candidat. Looloo taxoon ñu génnee leen ci daan leen ati kaso yoo xamante ni si duñ mën a nekk candidat.
C'est vrai. Ah,
Pare ñi leen da ngeen di fay li ngeen sàcc ba pare joxe dommage.
effectivement. Amende bi. Dommage, voilà.
Léegi nag loolu tey même su fekkente ni génn nañu, gracier nañu leen tey, mais li ñu sàcc du président Macky Sall moom moo leen koy baal, xaalisu askan gi la, loolu dañ ko war a fay.
Surtout, voilà.
Kon ñoom tey bu ñu fa bëggee taxaw di fëgg seen dënn yaakaar que ni pour le moment nekk nañu candidat, ñi ngi nax seen bopp, parce que bu ñu dikkee normalement bala ñoo war a bokk war nañu fay Sénégalais yi seen milliards yi nga xamante ni si ni ñoom dañu leen ni da ngeen koo sàcc en fait. C'est ça moo tax tey man la Barthélémy Dias wax dëgg Yàlla dafa teel a fëgg dënnam, dafa teel a nu mu tuddati, alors que mbir yi ba tey li ci des ci boppam moom moo bare, parce que boo xoolee yi nii yëpp mooy waral kan yi tey ñoom xam nañu ni ba tey Ousmane Sonko bi ñu yaakaaroon kan ni éliminé nañu ko, ba tey éliminé guñ ko.
Effectivement. Dafa teel a bàkku. Surtout. Voilà.
Tey moom moo waral yii nii yëpp moo tax tey entre taxawu Barthélémy taxaw ak Yewwi Askan Wi, man ni la ñoom ci boppam ñoom ñoo njëkk a génne seen bopp biir Yewwi Askan Wi avant que Yewwi Askan Wi di leen génne ñoom seen bopp.
Ba Yewwi Askan Wi. Parce que bu ñu demee ba coalisé wu ak Benno Bokk Yaakaar dem ci dialogue ba pare tamit di clashante entre membres, parce que biir coalition Yewwi Askan Ousmane Sonko ci la bokk ak ñenn yeneen membres yoo xam ne gis nañ clashante bi am na, alors que loolu bokku ci charte bi nga xam ne Yewwi Askan Wi tëraloon na ko. Ñu dem ba foofu Assemblée nationale aussi gis nga taxawaay bi nga xam ne Yewwi Askan Wi am na fa, divisé bi, maanaam division bi nga xam ne nemmeeku nañ ko fa, te amaana loolu noonu du loolu lañ gëmloo woon askanu Sénégal. Kon loolu yëpp bu amee, kon dañoo dëggal ak ni Taxawu Sénégal am na lu bëri loo xam ne joué na ko ci génne boobu noonu nga xam ne génne nañ ko. Mais aussi ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias, parce que clashante bi biir Yewwi Askan Wi metti na, metti na ko génne bi nga xam ne génne nañ ko waa Taxawu Sénégal. Mais lépp ñoom ñoo ko, maanaam ñoom ñoo wër li ni mel ba daj ko. Kon waa Yewwi Askan Wi suñ defee li ni mel, man dama naan dama jàpp ne sax dañ ko yéex a def sax, loolu laa jàpp selon moi.
Xam nga
Dañoo yéex a def li ni mel.
Xam nga tey Barthélémy Dias ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi tey, comme li ma yàgg a wax rek, man dama gëm ni ba taxawu ci boppam ñoom ñoo njëkk a génnee seen bopp ci la coalition Yewwi Askan Wi.
Voilà.
Boo xoolee loi bi nga xam ne tey voté nañu ko pour modifier L29 pour permettre à ce que Karim ak Khalifa ñu dellu si.
Ouais.
Mais ñoom bi ñuy delloo si Karim ñu ngi génne Ousmane Sonko. Ci jamono bi ñu koy voté ñoom, parce que ci moment boobu noonu Ousmane Sonko était dañ ko jugé par contumace.
Effectivement. Dañ koy jugé par contumace, voilà.
Contumace la jamono boobu noonu. Léegi ñoom ñu dugal ci loi bi que ni képp koo xam dañ lay jugé par contumace doo mën a nekk candidat, mais ñoom ñu dem voté ko.
Doo mën a nekk candidat.
Mais loolu kay su amee ndeyaa te nga xam ni loi bi lii nii maanaam d'accord ci lépp lépp lépp.
Voilà. Voilà.
Mais am na foo mën a jaar pour quand même jubbanti loolu noonu. La moo tax defuñu ko.
Mais ñoom neen lépp loo xam ne conclure nañ ko ci dialogue bi dañ koy voté.
Alors voté boo xamante ni fii nii yow, parce que daf la arrangé. Bu la arrangé wul bu leen, mais 87 la woon, n'est-ce pas?
Voilà, article 87.
Article 87, est-ce que voté nañu ko?
Non, voté ay boobu dañ ko laal.
Alors kon il faut que ñoom Ñu may nit ñi jàmm.
Boobu seen intérêt moo nekk en jeu.
Moo tax tey bu taxawee naan, parce que polémique bi yëpp mi ngi doon wax ci mbiru fële.
Maire de Dakar, voilà, maire bi.
Abbas Fall bi nga xamante ni fii nii tey dañu ko génne. Sama maa ngi gis kii mu wax ci wax ju am solo, mu ni tey Barthélémy Dias bi nga xamante ni si nii moom moo taxaw naan xamalan parité nangam. Mais parité kañ la fi ñëw? Pourtant ñoom xam nañu ko te yàgg nañu nekk ci mairie te mosuñu ko respecté. Léegi nag
Que ça soit Abbas Fall, que ça soit moom.
Voilà, léegi nag bi ñu demee te même bi ñu leen di fal sax xamoon nañu parité, maanaam loi bi daf ko exiger. Terewul def nañu li ñu bëggoon def. Bi ñu demee nag ba xam ni fi mu ne nii affaire yi loolu neexatul, ñu ñëw def leen te sa démb maa ngi la koy wax, maa ni la mais même su fekkente ni tey dañuy respecté parité, mais jigéen gi ñuy votel kay na jugee Pastef. Comme ni ñu fa voté looloon ki nga xam ne mooy Abbas Fall à ce que mu nekk premier adjoint au maire. Moo tax ma ni la il faut que ñoom ñu respecter les Sénégalais. Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi leen di seetaan tey, ñoom dañu am ay xel di xalaat comme ñoom. Ñooñu nag boo leen bëggee jël comme si que ay nit yoo xamante ne si nii.
En plus tamit premier adjoint bi Taxawu Sénégal bu mu génnee, loolu itamit dafay gën a indi xel ñaaru fet.
Mais
Génnee nga ko nekk Pastef, dugalal jigéen bi nekk Pastef rek.
Mais loolu lañ ni, c'est ça kooku ça va neex tey boo gisee mu génne di leeral. Xam nga li ma lay wax rek, gis nga nit boo defee lu leer mu jaar yoon, du jar ngay justifié wu.
Jarul ngay war di justifié wu.
Mais nag def li ngay def ba pare bëgg ci toppaat di justifié wu, ça veut dire que yow xam nga ni li nga def nii dara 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 jaaru ci yoon. C'est ça moo tax tey ma ne la ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom dañoo yaakaaroon que ni jekk nañu quoi. Léegi nag xam nañu ne que effectivement fi mu ne nii bu ñu jéemee def leera pour dem mën nañu gaañu. Moo tax xam naa ni mu génnaat xëy na peut-être pour rafetal wala pour dellusiwaat ci la coalition Yewwi Askan Wi. Mais man dama gëm ni ñoom dëgg Yàlla dañuy soogee ak mbir mi rek, mais ba ñu génnee ci biir coalition Yewwi Askan Wi bu yàgg yàgg la, ba ñu commencé di indi doxalin yoo xamante ni si nii ñu ëpp ci waa Yewwi Askan Wi daawuñu woon doxalin te ñoom kese ñun ñoo ko daan def. Ça veut dire que ñoom booba nit nag booy ànd ak moom da ngay ànd ak da ngay bokk ak moom gis-gis, di bokk ak moom ay principe lu, parce que mooy man mooy tax ngeen di mën di ànd fu ngeen mën di jëm. Mais mënu may ànd ak yow ndeya.
Voilà.
Ma yow nga bëgg ay soirée, man bëgguma ay soirée, ba pare al tout le temps ñuy ànd.
Mënta nekk. Mënul nekk.
Du ñuy àndandoo ñun ñaar bëgg soirée di ca demandoo. Buñ paree ñibbisi. Mënuñu ko, soo demee soirée ma dem sama daayira. Tout court loolu la rek.
Ku nekk tàqali ko dem sa yoon. Te dafa mel ni jamono ji tamit Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal noonu lañ def. Kii daa dem fële, kii dem fële.
Bu c'est ça.
Mu jeex tàkk, jàmm ne ñooy.
Affaire bi fo loolu la gën a leere en fait ci ay explication. Moo tax tey Barthélémy Dias vraiment moom actuel maire de Dakar, yaakaar naa que ni ak expérience mu am ci politique, man yàgg naa ko wax, man Barthélémy Dias ku ko mas a xam ci nguur nga ko xamee. Barthélémy Dias ku ko mas a xam ci maanaam ci politique ak ci nguur nga ko xamee. Maanaam tey néew na ñoo xamante ni si ni boo leen laajoon lan mooy métier bu Barthélémy Dias duñ la ko wax.
Dëgg la.
Barthélémy Dias tey jii néew na ñoo xamante ni si nii fii ci Sénégal boo leen laajoon lan mooy métier am duñ la ko wax. Léegi nag Ousmane Sonko tey moo tax ma ne foofu dafa def erreur bu mag a mag, parce que Ousmane Sonko genre nit yooyu la doon xeex, ñi nga xam dañu bëgg a jël politique def ko métier, mais mënoo xeex ñaar ñooñu ba pare fekk ki nga xam ni kàngam la ci loolu noonu, mais nga bëgg ànd ak moom def ak moom doomu ndey. Moo tax des fois ma ni Ousmane Sonko vraiment am na ci moment yoo xamante dafa mel ni que dañoo takk bët yi, parce que tey mënoo ñëw déjà yow gëmoo cumul de poste.
Mais xam nga tamit.
Gëmoo ñi nga xam ni dañuy jël politique def ko métier. Ah, ba pare nga ñëw ànd ak un Barthélémy Dias bi nga xamante ni si ni wax naa la ko sànq, ma ñi la ñi ko xam ñépp bu heure bu ñu ko xamee maire Barth, ñu ci baree bari tey sama genre gi, monsieur le maire Barthélémy Dias la ñu ko xamee.
Mooy maire bu Mermoz.
Voilà. Tey ñu ci baree bari man ngeen professeur nangam, maître nangam, diw nangam, mais Barthélémy Dias, ah man de wax dëgg Yàlla néew ma amul métier de, mais dama ni même bu amee métier itam kenn xamul, ñu baree bari ci Sénégal xamuñu métier am, parce que ci politique la ko nit ñi mas a xamee. Muy nekk ci ay maires yi di gouverner, di dundee ci politique. Papam politique la, mu màgg nekk politicien, ba tey mi ngi politique. Heure bu jógee ci nguur dalaat ci nguur.
Dalaat ci nguur.
Voilà, moo tax ma ni la tey Ousmane Sonko nag mënul ñëw di xeex tey ji loolu, di xeex système boobu nga xam ne moo fi nekkoon depuis 1960 ba léegi, fekk ñi nga xamante ni dañu ci tax rip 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 rip.
Mais ñooñu dañ ko gëmloo woon ni ko système bi yow mii li ngay xeex ni ñun moom la ñuy
Mais nit nag doo gëm, da ngay xool ay waxam méngoo ak ay jëfam.
Voilà.
Mais moom tey ji boo dikkee rek yam ci seen i wax, dafa waroon a xool taxaw seetlu ci seen i jëf. Est-ce que li ñuy jëf ak li ñuy waxee méngoo na en fait?
C'est ça moo tax ma ñu la foofu dafa def erreur bu mag a mag a mag boo xamante ne si tey mi ngi koy moo tax mu nekk di ko coûter cher nii, te mi ngi payer les pots cassés, moom Ousmane Sonko.
tamit,
Moo tax fi mu ne nii tey trahison bi gën a mag bi nga xam ni trahir nañ ko fi mu ne nii ci taarixu politique am jamono ji nii mooy entre moom ak Barthélémy Dias.
Effectivement.